Barabu Soxna Jaara bi, maa ngi ci barabu Soxna Jaara bi, ci barabu Soxna Jaara bi, maa ngi ci barabu commencé liggéey bi nii. Ñi xëy si ni commencé liggéey bi nii, di ngeen gis mooy barab bi, gis mooy barab bi, gis mooy barab bi, gis mooy barab bi. Ñu ngi commencé liggéey bi nii.
ورجوسة عابدة لله
Commencé liggéey bi, ñaan Yàlla defal na ci tawfeex ak lépp lu ci bëgg, Yàlla àggal ñu ci barke Borom Tuubaa, ci barke Soxna Jaara. Waaw, barke Soxna Jaara. Soxna Jaara.
Bu dee amul ñu jëli élément yi wàcce bal.
Waaw, ñi ñooy wàcce baas yi ñële, donc ñoo koy wàcce. Waaw, ñu ñëw. Waaw, barrière, waaw, ñoo koy wàcce. Waaw, ñii ñoo koy wàcce, ñee waa daayira bi. Muntaxa, Muntaxa, ñu ne barrière bi mu wàcc. Waaw, barrière bi. Yaa ngi dañoo bëgg a jàll, dañoo bëgg a jàll oto bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dame Touré, waa jooju jarul jéem a defar wala rafetal. Waa ji wax loolu na jël suma audio bi. Dame Touré moom jaamut Baay Ñas, Kéba Sylla mooy jaamu Baay Ñas bi. Man maay jaamu Baay Ñas. Su ma jullee Baay Ñas ko moom, su ma xooree Baay Ñas laa koy defal, su ma nattee muram koor Baay Ñas laa koy defal, su ma demee Màkka Baay Ñas laa koy defal. Kum neex maa ko def, kum naqadi maa ko def, ku moom xajana tëj ko, soxlawuma ko. Man xajana bu ko keneen di joxe soxlawuma ko. Dégg nga, su fekkee ne yow loolu moo lay rey, deexal. Baay Ñas laay jaamu man jaama Baay Ñas laa man. Man jaama Baay Ñas laa. Moom laa bëgg, moo ma gënal sax Yàlla téeméeri Yàlla. Soxlawuma Yàlla dara, laa soxlaa lu Yàlla. Lu Yàlla da joxe na ko ngëp, lu Baay Ñas da joxe yal naa ci jot. Wasalaam. Su fekkee loolu moo la naqadi, deexal, deexal fanweeri dee, dekkaat, deeaat. Yow loolu lu ci sa yoon yow? Yow lan la Baay Ñas def wala lan la taalibe Baay Ñas ci def? Pourquoi pas? Maa jaamu Baay Ñas, jaama Baay Ñas laa. Su Baay Ñas waxee ma def, bu teree ma ba. Bu Baay Ñas waxee lu mu wax daa ko def, lu mu teree daa ko ba. Ma ko loolu mooy du loolu mooy jaamu Yàlla, mooy jaamu Baay Ñas. Loolu lay def. Baay Ñas du ma wax lu ma Yàlla waxul mukk la àddina, te lu Yàlla wax la ma Baay Ñas di wax, lu ma du ma tere lu ma Yàlla digal mukk la àddina. Kon man sukkandiku naa sax mën a jaamu Baay Ñas. Moo pourquoi pas? Yéen li ngeen wax da ngeen ak waaye bul fontoo ñu waaye yow da ngay mën a normal normal mën a nga quitté groupe bi, ah, ba ñu fontoo. Borom 39 bi laay wax nag, borom 58 17. Yow kan? Pourquoi pas? Kum neex nga jaamu Baay Ñas, lu tax duñ jaamu Baay Ñas? Yéen a ngay jaamu ay doomu haram, ay Ibnu Taymiya yu kenn xamut, da leen jaamu, da leen topp. Waaye yow di ma waaye bul fontoo ñu waaye yow yu jano waaye yu nga am complexe ñun du jaamu Baay Ñas yow, te yow yaa ngay jaamu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Du li ngay wax ni dañ la ko wax loo yow. Mo nga naan bul jaamu Baay. Maa sant Baay Ñas, alhamdulilahi ba ñu Baay Ñas defee roxo suma bakkan bi may nokki. Alhamdulilahi bi Baay Ñas bayee suma roxo gi suma bakkan bi muy nokki. Bi ma Baay Ñas joxe ceeb ba tooy xëpp ma ci lekk da ci leewal suma njaboot gi. Alhamdulilahi bi ma Baay Ñas mayee jabar. Alhamdulilahi bi ma mayee doom. Maa ngi sant Baay Ñas bu baax a baax a baax. Alhamdulilah Baay Ñas, Yàlla sax bokkutu ci. Alhamdulilah Baay Ñas, wasalaam. Yow yaay kan yow? Yow koo doo ba duñ sant Baay Ñas? Soxor xañaan bon. Yow yaay kan ba duñ sant Baay Ñas? C'est pourquoi yaay kan? Yaa tardé waa yow.
Yi noo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci saw tur ak saw sant. Man la Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom Serigne Sidi, moom Cheikh Abdoul Ahad alale borom Tuubaa te dib jaamam. Noo ngi dellusiwaat, bëgg a yëkkatiwaat kaddu yoo xam ni lu dëggu la ci ñun, tey lu nu ñor la, tey muy kaddu yoo xam ni kaddu yu dëggu la ci ñun, di kaddu yoo xam ni mooy liy dëgg ci sunu xol nu koy wax, muy si Ahmadul Xadim.
Nanu xam ni képp koo xam ne def nga ko Yàlla, na nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa. Mel nga ni fekk nga magum 100 at nga def ko gone ak 12 at. Képp koo xam ne def nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeb nga borom Tuubaa. Borom Tuubaa du moroomam Yàlla. Yàlla mii li muy rii rii rii, borom Tuubaa du moroomam, du moroomam. Borom Tuubaa ko dimbali, borom Tuubaa ko sàkk, borom Tuubaa ko lu mu am na ko sante borom Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am ak lu mu xam ak nu mu mel na ko sante Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko dimbali. Waaw, kon keneen waxaale wuñ ko. Képp koo xam nag xeeb nga borom Tuubaa, am na ñoo xam ne sax ab sëriñ lañ jàppe Sëñ Tuubaa, jàppe ko sëriñ, am na ñoo xam ne ko baax lañ ko jàppe, waaye képp koo xam ne daal jàppe nga borom Tuubaa yenn ci yooyu, wala nga jàppe ko, am na ñoo xam ne sax ab waliyu lañ ko def, waaye yooyu yëpp ku ko def borom Tuubaa daal li wér nanu xam ni ëpp na Yàlla, ëpp yonente bi, te kenn la ci dul moroomam. Te it ku koy def ci yooyu benn bis dina ñëw nga wiit xam ne borom Tuubaa ëpp na yooyu, te kenn la ci dul, te ñooñu ma tudd kenn la ci si Ahmadul Xadim du sa morom. Léegi nag ndax si Tuubaa daa wax ne sajjada li jalaalu xablal xalqi aadama nuuril Mustafa sil xalqi, ba ma Yàlla sujootal man si Ahmadul Xadim, booba bind booba Yàlla sujootal ma njëkk ñuy bind menn mbindeef, te booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabbiwul ci aadama. Dellu waxaat ni Yàlla miñ nan kun la ko def kun ba muy kun kuni mi ngi sama tenq lii. Kon nit ki lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam nga ni nit li nekk ci tenqam sonalu ko. Dellu waxaat ni yéen ñi ci sama wanag wii ak ña ca wanagu Yàlla ñooyam képp, waaye man maa wuteeg Yàlla, kon mooy du ma moroomu Yàlla. Kon ndegam du moroomu Yàlla nag, ku ko def ku xuma, kon waxuma di ko def wàlli yoog di ko def xut boo ko def axta, waaye ku ko def Yàlla xeeb nga borom Tuubaa, na leer. Ku def Yàlla Sëriñ Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, na leer. Ku def Yàlla borom Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, te ku xeeb borom Tuubaa nag bis boo dajee borom Tuubaa da nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku daara ji sàkkoo xam sa diine, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla aw yiw te di ko sàkku ci yéen. Waaw, Sëñ Cheikh, xam naa laaj bi ngay laaj ci vidéo bi de, man de yaakaar naa ne tontu bi daal génnul ñaar yi. Benn bi muy réer, beneen bi nekk topp bànneex. Maanaam daal imma réer tax leen koy def, ñaareel bi mooy topp bànneex. Te yaakaar naa ne boo xoolee da nga gis ne ñaar yëpp dana ci nekk. Du ñàkk am na ñoo xam ne réeruñu, dañoo topp seen bànneex. Du ñàkk itam am na ñoo xam ne dañoo réer. Waaye ñaar yooyu, comme ni ko al imam Ibnul Qayyim di waxee naan ak neen goo gis daanaka boo xoolee cosaanam réer la ak topp bànneex. Réer ak topp bànneex daanaka mooy cosaanu neen goo gis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere gi mu tere ñuy tabax ay bàmmeel, rawatina di ko def ay jàkk, ak tere gi mu tere di ñaan kurul Yàlla ak di dem ci bàmmeel yi di fa def yoo xam ne yëfi bokkaale la, mu taral lool ci tere gi mu tere yooyu, bal sax fedd liwaat ko ci jamono bi nga xamee ne mu ngi waaj a faatu, nga xam ne li ko dese ci kaw suuf bëreetul. Nga xam ne hadisu Jundab Ibnu Abdullah al-Bajali day wax ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax lu jiitu muy faatu 5 fan. Kon lu jiitu muy faatu 5 fan, bokk na ca biir hadis ba lam ci wax mooy ala wa inna man kaana qablakum kaanu yattaxisuuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, ala fala tattaxisul xubura masajid, inni anhaakum an dalik. Nee na ñi leen jiitu woon dañ daan jël seen bàmmeelu yonent yi ak seen bàmmeelu nit ñu baax ñi def ko jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yéen bu leen jël bàmmeel yi def ko ay jàkk, man de maa ngi leen di tere loolu. Abu Ubayda Ibnu Jarrah daf ne axiru ma takallama bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim mujj a wax mooy axriju yahuda ahli hijaaz wa ahli najran min jaziratil arab, génne leen yahudu waa hijaaz yi ak yahudu najran yi ci jaziratul arab. Mu teg ci mu ne waalamu anna shiraara annaasi alladina yattaxisuuna qubura anbiyaihim masajida. Ñi nga xam ne ñoo yées ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñooy jël seen bàmmeel yonent yi di ko def ay jàkk. Ba tey ci xadis sunu yaa Aïcha ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamee ne lay wàcc ci moom wàcc na ci moom, te mooy feebar ba muy wàcc faatu, nee na buñ ko sàngaan ab mbubu ab morso, bu demee ba yëf ya tar da koy muri, dal di wax ne laanatullahi ala al yahudi wa nasara ittaxasu qubura anbiyaihim masajid. Yal na Yàlla rëbb yahudi ak nasaraan yi, ndax ñoom de jël nañ seen bàmmeel yonent yi def ko jàkk. Ndax nee na Aïcha moo ci teg mu ne daf leen doon moytandikuloo xeet wi la nga xam ne moom la yahudi ak nasaraan yi defoon. Kon defe naa ne leeral googu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ay rëbb, teg ci am na yoo xam day wax naan merum Yàlla yàlla na tar ci ñi nga xam ne, wala merum Yàlla tar na boog ci ñi nga xam ne dañuy jël seen bàmmeel yonent yi di ko def jàkk, ak yeneen ahadis yu bari ci bunt bi mu feddali ko. Kon loolu defe naa ne bu fekkee ne nit xam na ko nag, yaakaaruma ne xanaa war na ko mën a ñeme. Kon mun naa am léeg-léeg réer, ñàkk a xam lii dana ko waral. Ànd ak ne borom xam-xamul islam, comme ni ko al imaamu Shawkaani di waxee, daanaka wute wuñ ci loolu. Ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne tabax ay bàmmeel ak di ko defee ay jàkk dafa xaraam. Al imaamul Qurtubi nee na, nga xam ne ci mazhabu Maalik la bokk, ulama una wala boo qaala ulama una yaxrumu ala al muslimina an yattaxidu qubur al anbiyaai wal ulamai masajid. Nee na sunu borom xam-xam yi nee nañu dafay xaraam ci jullit ñi ñu jàpp bàmmeel yonent yi ak borom xam-xam yi def ko ay jàkk. Boo demee ci mbooleem mazahib yi lu mel noonu lañu fatwaa. Ndax ak réer rawut nit di def jëf yu mel nii, moom ak réer rawu ko. Waaye itam nag yemu ca far mu def ko ba pare nag dem fa di fa ñaan ay soxlaam, wala sax muy ñaan borom bàmmeel ba far. Ndax lislaam dafa tere tabax bàmmeel, dafa gën a taral ci bu fekkee ne dañ koy def ay jàkkaak yu mel noonu, ndax loola booba dafa rëbb ko koy def, wax ne itam ñun ñu yées ci nit ñi ca kanamu Yàlla. Waaye itam wax ne ka fay dem di ca bàmmeel bi itam lislaam am lu mu digle ci dem siyaare bàmmeel, am yoo xam ne doon doo ko faa tere. Kuy dem ca bàmmeel di fa ñaan ci say soxla, lislaam dafa tere loolu, ndax lislaam bàmmeel defu ko ñaanukaay soxla. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu diglee siyaare bàmmeel, ñaari hadaf la tudd, mooy dem fa waaru fa, fàttali ko àllaaxira, fàttali ko dee. Ñaareel ba mooy ñaanal wuy faatu yi. Kon ñaari hadaf yooyu la tudd, waaye amul beneen. Beneen bi mooy dem ba ca bàmmeel ba far nag di ñaan borom bàmmeel ba, loolu moom bokkaale la boo xam ne day génn nit ci diina, ndax ñaan kurul Yàlla la. Borom bi nee na waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyaama. Kan moo gën a sànku koo xam ne dafay ñaan kurul Yàlla, koo xam ne du ko wuyu ba yawmal qiyaam, te lañ koy ñaan ka déggut ko. Borom bi nee na la ngeen leen di ñaan dégguñu ko de, dañ koo umpale. Te ëllëg bu ñu fangee nit ñi, ñoom dañuy weddi jaamu gi ñu leen doon jaamu. Ñaan googu ñu leen doon ñaan dañ koy weddi. Waxaat ne in tad'uhum la yasma'u du'aakum, su ngeen leen di ñaan di dégguñu sax li ngeen leen di ñaan. Te nag walaw sami'u mastajabu lakum, même buñ ko déggoon mënuñ leen wuyu. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, ëllëg yawmal qiyaam dañ koy weddi. Waaw, inna lazina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, ñi ngeen di ñaan te duñ Yàlla ay jaam lañ comme yow, comme yéen. Waaw, ñaan leen leen, bu ngeen leen ñaanee mënuñ leen a wuyu. Kon loolu lislaam da ko tere, waaye ñaan kurul Yàlla far day génne nit ci diina. Kon bu fekkee nit ñi ñu ngi koy def, loolu laa chaque ne ñàkk a xam moom mu ngi ci. Beneen bi mooy nit ku dem ba faatu sax nag, wax dëgg Yàlla, kooku ba muy dund la ëppooni pexe, ndax ba mu faatu mbooleem lu mu def dañ ko ko defal. Ku dem ba faatu kooku moom lam amoon ci pexe ka bon ba muy dund, ba mu faatoo ñàkk na ko, ndax ba mu faatoo mbooleem luñ ko defal dañ ko ko defal. Yéreem yi nga xam ne ba muy dund mosul nangu kenn summil ko ko, keroog dañ ko koy summil, dal di koy sang, dal di koy jaarale fañ ko jaarale yëpp, dugal ko ci biir suuf. Kooku wax dëgg Yàlla, bu nit ki gëmee ne moom mun na koo jëriñ, wala mu jàpp ne war naa mën a dem ca liyam di fa lii mu am lu mu koy jëriñ moom muy dund ci kaw suuf, loolu wax dëgg Yàlla daal kenn xamul lan lay niru. Nasalullah asalaama wal afiya. Kon loolu wax dëgg Yàlla moom ak réer dëgg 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 lay wane. Waaye ñaareel bi nag mooy topp bànneex, ndax xam nga ne mbir yi muy bàmmeel yi ak la ca aju am na ci loo xam ne nag dafay jur ab koom-koom. Kon moo tax topp bànneex gi itam mu ngi ci biir. Ñoo ngi jégalu ci dagg-dagg yi de. Ma ne beneen bi moom mooy topp bànneex, ndax yëf yi nag dafa am ay mbir yoo bëree bëree bëri ci aju yoo xam ne daa neex bakkan. Te itam comme bàmmeel yi moom léegi day génne ay dépenses yu bëri, moo tax la ci aju daa bëri. Kon topp bànneex moom day nekk ci biir. Ba tax na ku faatu ku ne rek ñu fexe tabax sa bàmmeel, orne ko ci anam boo xam ne comme ni ko imaamu Shawkaani di waxee ci téereem boobu, risalaam boobu mooy Sharhu Sudur bi tahrimi rafil qubur.
Day war ne day wax ne léeg-léeg ci biir bàmmeel yi dañ koy tabax def ko façon boo xam ne nee na ki nga xam ne moom xamut bu ne jàkk ak moom rek, loola ci boppam daf koy yóbbu ci bokkaale, ndax day yëg ne ah kii kat li tax ñu jox ko gëdd bi kon am na lu nekk ci moom lu nekkul ci ñeneen ñi. Su ko defee mu jàpp ne kon moom war naa mën a jëriñu ci loola. Loolu ci mbiri la muy waxaat ci biir moom imaamu Shawkaani mu ne léeg-léegi te mu am ñu toog ca bàmmeel ya, nee na di nax ña xamut, waaw, di leen sosal ay mbir, di ràbb seeni xisas, ay histoire, moo def nangam diw ba mu fi ñëwee nangam, yooyu yëpp ngir nekk rek mën a nax nit ñi ak di lekk seen xaalis. Ndax bàmmeelu soxna si nga xam ne moo nekk ci bërëb boobu, nee nañu ñoom ci seen bopp wax nañ ne bàmmeel bi dafa réeroon, ndax xam nga ne soxna si mu ngi faatu ci 1866 su ma juumul. Doomam ji nga xam ne moo siw mu ngi faatu 1927. Kon diggante boobu rek 61 at la. Léegi nag ak yeneen ak yeneen, léegi bàmmeel ba kañ lañ ko tabax? Kon diggante boobu am na yu bëree bëree bëri yu ci nekk. Diggante bu yàgg la kon. Te nee nañu biñ demee di seeti bàmmeel ba, bàmmeel ba daf leen a réeroon. Dañoo mujjoon gis genn góor goo xam ne dañoo waxoon ne yaakaar nañu daal moom mag la, bañ ko ba ñuy suul soxna sa fekkoon na ko fa. Biñ ñëwee mu ne xamu ko de, waaye daal am na ay garab yoo xam ne daal jàpp na ne côté boobu la. Ba ñëwee mu ne daal yaakaar na ne digg bii la. Ñu daal di def seeni mandarga rek, jàpp fañ jàpp ne moom la, dal di ko fay jàpp ne fii mooy bàmmeel bi. Yokku ci nag yeneen, ba mu doon soq fii la doon soqeek, fii la doon dëbbee, fii la doon nangam ak nangam, te yooyu yëpp moom xamuñ ci dara. A tax bàmmeel ba fa ñu wax ne moom la sax wóorut, waaye comme mbir yi moom dafa am mbir yu ci nekk, moo tax gisoo defar nañ ko ba kii, comme moom daa war di génnee xaalis, moo tax kon yii moom léeg-léeg ci biir topp bànneex daf cay bëri lool lu ko cay feeñal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu borom, cant gi nga xam ni moom la yellool, di ko sant, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu ci suñu ayibu bopp ak suñu sikku bakkan. Di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Di julli tey sëlmal ci sangu-sang suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di seede ne jottali na li ko Yàlla yónni woon ba mu leer nañ, ba mu jote fi mu war a jote. Bàyyiwuñu lu dul daf ñoo bàyyi ci xàll weex tàll, guddeem ak bëccëgam ñoo yem. Du réere loolu yonent bi alayhi salatu salaam indi lu dul koo xam ne dafa nar a sànku. Ñu ñaan borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Gannaaw loolu ñuy dénk di dénk suñu bopp ragal suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, li gën a màgg li suñu borom digle ci alquran mooy wéetal Yàlla. Li gën a màgg li suñu borom tere ci alquran, tere ko ci diine ji, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Lan mooy bokkaale? Lan mooy xaaji bokkaale? Lan mooy attey bokkaale? Bokkaale naka lañ koy ràññee? Naka lay manifesté woo? Bokkaale, alimaamu Saadi nee na mooy dëgg-dëgg bokkaale mooy ñuy jaamu leneen lu dul Yàlla comme ni ñuy jaamoo Yàlla, wala ñuy màggal leneen lu dul Yàlla comme nañuy màggale Yàlla, wala ñu jagleel leneen lu dul Yàlla ci mbooleem mbindaafoon yi yoo xam ne yu Yàlla jagoo la ci nguuram. Maanaam tolloole Yàlla ak leneen lu dul Yàlla ci mbindaafoon yi. Alimaamu Dahlawi mu ne bokkaale ni ko nit ñi jàppee yemul rek ci nit ki tolloole Yàlla ak dara. Nee na loolu gaa ci bokkaale la, waaye dëgg-dëgg bokkaale mooy nit ki indi ay jëf yoo xam ni sunu boroom moo ko jagoo ci jëmmam, moo ko jagoo ci ay jëfam, moom ki nga moom lañ ko jagleel, def ko ay màndarga yoo xam ni dafa wax ne ku ko def jaamu nga ma ca. Loola ñu jël ko jagleel ko lenn ci mbindaafoon ya, deme ni sujuutal keneen ku dul Yàlla, rendil keneen ku dul Yàlla, niséeral keneen ku dul Yàlla, di dimbandikoo, di xettalikoo keneen ku dul Yàlla ci mbir yoo xam ne Yàlla rek moo ci mën a dimbali wala moom rek moo ci mën a xettaliwaate, wala gëm wala fas ci sa xol ne am na leneen lu dul Yàlla loo xam ni mi ngi gis lépp, mi ngi tiim aduna bi, xam na lii xew ci univers bi, ci monde bi yépp xam na ko, wala saxal ko ak soppax ndiku wala ak moom wala ak jagleel dara ci yëfu jaam yi. Mu ne loolu lépp bokkaale da ciy sax, te ko koy def bokkaalekat lay tudd ala kulli xaal. Mbokk yi, xaaji bokkaale ba ca njëkk mooy bokkaale Yàlla ci nguuram, bokkaale Yàlla ci doon gi mu doon borom jaam yi, doon gi mu doon buuru jaam yi, doon gi nga xam ne nekk na ko moom bi nga xam ne mooy borom jaam yi, nguuram googa nga daal di ko ciy bokkaale. Loolu Cheikh al Islam nee na bokkaale Yàlla ci nguur gi mooy sunu borom képp kenn ku ne xam na ne mooy buur, buur bi mot sëkk, Nguur gu amul fu mu tàmbale, amul fu mu yem, nguur goo xam ne du jeex, waaye nguur goo xam ne amul menace. Mooy kiy tàggat mbir yi. Sunu borom mooy kiy joxe, mooy kiy xañe. Sunu borom mooy kiy lore, waaye mooy kiy jëriñe. Sunu borom mooy kiy yëkkati, mooy kiy suufeel nit. Sunu borom mooy kiy joxe tedda nga, moo koy xañe. Mu ne ku seede ne am na lenn ci mbindaafoon yi, moo xam nit la wala jinne wala malaaka, nga seedal ko loola ne yii am na ci benn cër, loola mën naa jëriñe wala mën naa lor, mën naa teral nit wala mu toroxal ko, mën naa yëkkati nit wala mu suufeel ko, mën na koo jox wala mu xañ ko. Nee na su boobaa kooko yaa ngi koy bokkaale ci nguuru borom bi subhaanahu wa taala. Léegi bokkaale ci nguuru borom gi ñaar la. Bu njëkk bi mooy nga dàq nguuru Yàlla gi jox ko leneen. Beneen bi mooy nga nangu ne nguuru Yàlla gaa ngi fi, waaye dafa am kum ko bokkal. Bu njëkk bi moom lañ tuddee shirku taatil, mooy nangu lépp ci Yàlla, dàq ko ci moom, ne Yàlla du mooy borom bi, wala loola du jago, du jagleelam, am na leneen lu ko jagoo lu dul Yàlla. Li Yàlla moomoon ay àqam nga summi ko ci moom, jox ko lenn ci mbindaafoon yi. Loola mooy summi nga Yàlla ci ay pouvoir am, summi nga ko ci ay jagleelam yi mu jagoo, summi nga ko ci moomeelam, nee nga sunu borom moomatu ko, lii du ay jagleelam, lii du sañ-sañam, jox ko leneen. Booba nag mooy bokkaale bi gën a bon ci façon bokkaale yi, mooy dàq amuk Yàlla, dàqu nguurug Yàlla subhanahu wa taala. Te Firawna loolu la waxoon: wa ma rabbul alamin. Waaw, Yàlla moomu ngay wax mooy borom bindaa foo ni amul, mooy kan? Nekkul, Yàlla moomu nekkul. Dellu waxaat ni yéen nit ñi, yéen sama nit, nangootuma ngeen xam bis ni ki tey am na fi Yàlla bu fi am budul man. Loolu mooy dàq nguurug Yàlla, dàq li nga xam ne mooy ak amam, dàq existence am, dàq pouvoir am. Loolu nag mooy bi gën a garaaw ci li nga xam ne mooy façon bokkaale yi. Loola lenn ci philosophie ci façon bokkaale googu lañ doon tàbbi, mooy dàq na Yàlla mooy buur, ne moo amal univers bi, moo amal aduna, jël leneen teg ko place Yàlla, wane na loola moo amal aduna. Loola mën naa nekk lu ñuy tuddee al uqul wala an nufus, mën naa nekk lu ñuy tuddee ñoom esprit wala âme, wala sax ñu koy tuddee ay phénomène naturel. Jàpp ne loola mooy sabab li am, waaye du Yàlla, kon Yàlla amul. Su ko defee dàq ak am ak amam ak existence am. Loola it lenn ci ñu doon tuddee woo ay philosophe islamique wala ay philosophe yoo xam ne dañoo askanale seen bopp ci islam, tabbi nañ ca loola. Tabbi na ci it ñoo xam ni dañ doon jël li nga xam ne mooy àdduna gi, dàq fi ak boroom ak ay jaam, wane na lépp benn la, loo gis rek Yàlla la, muy ahlu waxatul wujud. Su ko defee loola tabbi na ci ñu demee Ibnu Arabi, Ibnu Sabain ak al Afifu Telemsaani, Ibnu al Farid ak ñu mel ni ñoom. Boo jàngee seeni téere, daanaka yi Yàlla mu jagleel boppam yépp dañ koy summi ci moom, di ko jox, di ko askanale ay xawaadis, di ko askanale ay phénomène naturel ak yeneen i mbir. Su ko defee loola bokk na ci li nga xam ni bokkaale bu gën a garaw ci bokkaale yi. Beneen xaaju bokkaale bi mooy wutal Yàlla ndend. Dàqoo na Yàlla am na, nee nga Yàlla am na gaa, mais Yàlla mi am lim mën am na ku ko mën, lim xam am na li ko xam, am na ku ko xam. Yàlla moomu lim sañ am na ku ko sañ. Yàlla moomu ay jagleelam wéetu ci, am na ñeneen ñu am yooyu jagleel. Loola mooy jël keneen ku dul Yàlla sédd ko ci cëru Yàlla yi subhaanahu wa taala, ci ay turam ak melokaanam ak ci nguuru borom bi subhaanahu wa taala. Su ko defee booba it beneen façon bokkaale la. Wala yi nangu ne Yàlla am na moroom, wala am na ndend, wala am na doom, comme an nasaara yi waxoon ni Yàlla am na doom, jël Yàlla def ko ñett, muy doom ji ak mu sell mi, Saint Esprit, ak li nga xam ne mooy baay ji. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni sunu borom subhaanahu wa taala am na doom. Loolu yahud yi wax nañ ko ne Uzayr doomu Yàlla la. Waa Quraysh, yéeféeru Quraysh, muy ko faaru Quraysh, waxoon ne malaayika yi doomu Yàlla yu jigéen lañ. Sunu borom wax ni bokkoon li tax ma yónni la yow yonent Yàlla Muhammad, wa yunzira alladina qaalu ittaxaza allahu walada, nga ñëw waar xupp ñi ne Yàlla am na doom. Te ñi ne Yàlla am na doom, borom xam-xam yi nee na ñett kese lañ, mooy al yahud, an nasara ak kuffaaru Quraysh. Yahud yi nee nañ Isa doomu Yàlla la, nee nañ Uzayr doomu Yàlla la. Nasaraan yi ne Isa doomu Yàlla la. Yéeféeru Màkka yi ne malaayika yi doomu Yàlla yu jigéen lañ. Kon loola mooy wutal Yàlla moroom, waaye wutal Yàlla ndend. Waaye lii du ci yem de. Képp ku jàpp ni doomu aadama yi ginnaaw bi ñu faatoo am na cër bu leen Yàlla séddaat ci àdduna, muy nit ñu baax ñi, ñu am dogal gu ñu fiy dogal ci Yàlla waroon a dogal, ñoom am nañ ci cër. Su boobaa da ngay fekk ñi mooy yaa ngi wutal Yàlla moroom ci àdduna gi, yaa ngi wutal Yàlla koo koy dendaleel, yaa ngi wutal Yàlla koo koy tollooleel. Wala nga jàpp ni doomu aadama yi ginnaaw bi ñu faatoo, li ñu waroon a cër bi ñu waroon a jox Yàlla mooy ñaan Yàlla mu fajal ñu suñuy soxla, diis ko suñuy jafe-jafe. Loola mën nga kaa diis waaju faatu, cukk ci bàmmeelam, wax ko mu réglé ko. Su boobaa kooko yaa ngi koy sédd cëru Yàlla. Loola du cëram kooko, loola du cëram, loolu cëru borom bi subhaanahu wa taala la. Loola bis boo ko defee ci nit wala leneen lu mu mënti doon, su boobaa yaa ngi koy jox cëru Yàlla subhaanahu wa taala.
Su boobaa dafay dugg ci bi, day dugg ci li nga xam ne mooy bii ñu tudd. Mbokk yi, attey bokkaale mooy bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi. Mooy benn bàkkaar bi sax ci texte yi ne ku faatu dajawaale ko alku nga. Yeneen bàkkaar yépp ku faatu yóbbaale ko, même boo ko tuubul borom bi mën na la ko jéggal. Waaye bii nit ki foog mu tuub ko balaa muy dajeek Yàlla. Ku xas ba dajeek Yàlla yóbbaale ko perte nga. Abi Bakrata nee na dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu toog daal di soonu, jël loxoom teg ko ci bopp bi, mu jóg toog nañu ndax duma leen xibaar bàkkaar yi mag yi ya ca gën a mag? Wax ko ñetti yoon. Ñu ne ko ah kay yow yonent Yàlla bi. Mu ne mooy bokkaale Yàlla. Te bokkaale Yàlla yi ma tudd yépp dugg na ci biir. Ñu ne ko ak ban? Mu ne lor sa ñaari waajur. Ñu ne ko ak lan? Mu ne seede lu dul dëgg, seede lu dul dëgg, shahadatu zur. Alimaamul Buxaari génne ak Muslim ak ñeneen. Yonent bi alayhi salaam mu ne moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ni day alagaate. Juróom-ñaari bàkkaar yooyu ku ci nekk ba faatuwaale ko, maanaam mën na la alag. Ñu ne ko yan la? Mu ne bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale Yàlla. Beneen bi mooy njabar. Beneen bi mooy rey bakkan, rey bakkanu doomu aadama, te rey gi nga ko rey sharia santu la ko, tegewul ci dëgg. Beneen bi mooy lekk alalu girim. Beneen bi mooy lekk riba. Mu teg ci mu ne ak daw ci bésu xare. Jullit ñi ak yéeféer yi jàkkaarloo ci xare, ñu yaakaar ci yow nga yëkkati raaya lislaam, dara desul lu dul jàmmaarloo nga daw. Bokk na ci tuumaal ay jigéen ñoo xam ni ñu sange lañ, ñu sàgganee li nga xam ne mooy jëf yi bon, sàgganee njaalo ak yu mel noona, nga takk ci sa xal ci seen der daal di leen ciy tuumaal. Mbokk yi, lan moo tax bokkaale nekk bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi? Mooy da ngay tolloole Yàlla aji bind gi, da nga koy tolloole ak mbindaafoon yi, da ngay tolloole borom bi ak say moroomu jaam, te borom bi du moroom, da nga koy tolloole ak say moroomu jaam. Moo tax borom bi mu ne bokkaale Yàlla mooy tooñ gi gën a mag, inna shirka la zulmun azim. Ñaareel bi mooy Yàlla moo xibaaral boppam ne du lu kenn waxal, lu ko kenn waxal, waaye moo waxal boppam ci alxuraanam ne du jéggale bàkkaaru bokkaale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla mënul jéggale, mënul digérer, du toléré mukk bàkkaaru bokkaale, waaye bàkkaar bu dul bokkaale mën na koo jéggal ku ko sopp. Ñetteel ba mu ne araamal na ci àjjana koo xam ne bokkaale na ko, borom bi araamal na ci moom àjjana. Mu ne innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. Yàlla bu araamalee ci moom àjjana, fan la dëkk, fan la jëm? Mu ne mawaahu naar, dëkk waaye mooy safara. Lan moo tax mu dëkk safara? Wa ma li zalimina min ansaar. Dafa tooñ Yàlla, mooy bokkaale Yàlla, te ku tooñ Yàlla fii kenn mënu ko fi dimbali. Ñeenteel mooy bokkaale day màbb ay jëf, day màbb say jëf yu baax, da koy annuler. Borom bi wax na ci yonent yi ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Yonent Yàlla yi ma yónni ñoom ñoo gën ci ñi ma yónni, ñoo gën ci ñi ma bind, ñoo gën ci doomu aadama yi. Peuple boo jël, yonent ba fa Yàlla tànn yónni ko moo gën ci xeet woowa. Xeet woo jël rek, yonent ba Yàlla yónni ci xeet woowa moo fa gën. Waaw, ñooñu gën ci doomu aadama yi, Yàlla nee na suñu ma bokkaale woon ma annulé seeni jëf. Kon keneen ku dul ñoom taxoo ñuy wax. Beneen bi it mooy bokkaalekat am na fu muy toll ci bokkaale, tuur deretam day dagan, jël alalam day dagan, xeex ak moom day dagan, waaye ci cadre li nga xam ne mooy yoon bu l'islam légiféré. Doo xëy xëy rek yow ci sa bopp ne l'islam moo ne kuy bokkaale war nañ tuur deretam, xaaral ma xëy tuur deretam. Mbir mi du noonu. L'islam atteem ay atteem sant ko ay individu, ay nit ñu koy def, waaye da koo sant li nga xam ne mooy sulta, da koo sant nguuru l'islam gu taxaw ci ay normes yoo xam ne yi mu war a taxaw la, mu daal di taxawee loola. Loolu moo tax mu ne yonent bi alayhi salaam mu ne Yàlla daf maa yónni ma daal di xeex ak nit ñi, xare ak ñoom bañ bàyyi bokkaale, seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, man ndawal Yàlla la, Yàlla ma yónni, di taxawal julli, di joxe azak. Suñ defee loola léegi nag seen alal day protégé wu, kenn sañatul laal seen alal, kenn sañul tuur seen deret, dafay protégé wu. Seen alal ak seen deret dootuñu ko jël lu dul ci loo xam ne l'islam moo ko demandé, ci àqu l'islam rek. Waaye nag su fekkee dañ ko wax ci biti te gëmuñu ko, wala dañ ko wax ci biti ngir seen alal protégé seen alal ak seen deret, loola Yàlla moo leen di àtte. Wa xisaabuhum ala Allahi taala, Yàlla moo leen di àtte, ñun duñu leen àtte, waaye ñun dañuy àtte li ci, dañuy doyloo li ci biti. Mbokk yi, bokkaale ñaari xaaj la, bu mag ak bu ndaw. Bu mag bi day waral boroom mu sax ci safara bu fekkee ne tuubu ko laata muy dajeek borom bi subhanahu wa taala. Te loolu mooy li ñu waxoon sànq, mooy jagleel yenn ci jaamu Yàlla yi ñu war a defal suñu borom, nga jagleel ko leneen lu dul Yàlla, wala sédd ci Yàlla ak leneen. Lu demee ni rendil ko dul Yàlla, ñaan mbir yoo xam ne Yàlla lañ ko war a ñaan nga koy ñaan ko dul Yàlla, di xettali ko leneen lu dul Yàlla ci mbir yoo xam ne Yàlla moo ci mën a xettaliwaate. Loolu la borom bi wax ne am na fi ñoo xam ne wa yabuduna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfauhum, dañuy jël loo xam ne du Yàlla wékk ca yaakaar gu ñu waroon a wékk ca Yàlla, di ko jaamoo nañuy jaamoo Yàlla, yaakaar ko nañuy yaakaare Yàlla, ragal ko nañuy ragale Yàlla, jàpp ne mën na leen a jëriñ wala mën na leen a lor, di wax ne ñii Li tax ñu leen di def lii mooy dañuy ramm fa Yàlla, ñoom ñoo ñu war a ramm. Yàlla nee na xamul ne ñooñu dañuy ramm. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fi l ard. Yàlla xamul ne ñooñu, Yàlla xamul ne dañuy ramm, Yàlla xamul ne ñooñu dañuy ramm, te Yàlla kenn mënu koo xibaar lu amul. Yàlla mu ne sell nekkal na ko ak kawe ci li ngeen koy bokkaaleel. Borom bi mu ne am na ñoo xam ne dañuy tàbbi safara, mu yéeféer yi. Buñ leen waxee lan moo tax ñu tàbbi fa, nee na dañoo nekkoon ci àdduna, suñ leen waxee ni bàyyi leen li ngeen di jaamu te du Yàlla, topp Yàlla, jox ko àqam, wéetal ko, bañ koo gam-gamle ak tollale ko ak leneen, nangu Yàlla jagleelam, nangu ko, gëm ko, di ci dox, wéetal ko ca loola, dañ naan ndax dañuy bàyyi suñu xërëm yi, inna la taariku alihatina, dañuy bàyyi suñu xërëm yi ngir benn taaxuraankat boo xam ni dafa tàggoog sagoom, li shaa'irin majnun. Kon dañ doon rëy. Loolu dafay dal nit ñu bari tey, boo leen di woo ci ak wéetal Yàlla, dañ ciy rëy, te li nga leen di wax seen arrangement la, parce que tawxiid moo lay sauvé ci kanamu Yàlla. Leneen lu la waaye wax lu dul tawxiid mënu laa sauvé ci kanamu Yàlla. Kon ki lay woo ci tawxiid, lim la bëggal mooy lu baax, kooku rëy amu ci place. Waaye da ngay nangu ne lii mooy li lislaam digle, lii mooy li nekk ci Alxuraan, lii la Yàlla digle, mooy dañ ko war a nangul ak wéetam, dafa wéet ci léppam, ñu nangul ko ko dox ci loola. Waaye leneen loo def lu dul loola, yaa ngi sànq sa bopp subhaanahu wa taala. Yàlla foog ñu nangul ko li nga xam ne moom la doon, foog ñu nangul ko li nga xam ne it moom la jox boppam, moom borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, shirk bu ndaw bi muy bokkaale bu ndaw du génne nit ki ci lislaam, jullit la ba léegi, waaye nag moyen la boo xam ne bu ci yàggee rek mu tàbbal ko ci bokkaale bu mag bi. Moom nag dafa séddalikoo ay kàddu ak ay jëf. Kàddu yi bokk na ci waat ci leneen du dul Yàlla. Mbokk yi, da ngay xool nit ñi seeni waxtaan, seeni grand place, nga dugg ci oto yi, romb nit ñi, jàpp nañ ni waatee Yàlla, waatee Yàlla, loolu bokkul ci diine ji. Maanaam booy waat mbir mi, bala ngaa gën a mën a waat, nga waat ci nit wala nga waat ci leneen. Waat ci nit, loo fonk fonk nit ki, waat ci nit tekkiwul signe ne da nga kaa fonk. Yàlla subhanahu wa taala moom dong lañ war a waat. Amul benn téere booy dem mu lay jàngal ci xam-xam ne mën ngaa waat ci keneen ku dul Yàlla. Ku ko gis téere boobu na ko indi. Diine moom li mu jàngale mooy ci Yàlla la ñuy waat. Waat duñ waat ci ab yonant, duñ waat ci malaaka, duñ waat ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, parce que cëru Yàlla la. Li nga def, Yàlla moo mën a seede ndax dëgg la wala dëgg. Yàlla moo la tiim, moo ko fekkee, moo ko gis. Ki fi newul, ki wuy ji boromam, xamul li ngay wax lan la. Ki nga xam ne dalaa sori ay kilomètres kilomètres, yëgul li nga def lan la ba nga mën koo seedeloo. Te waat da ngay seedeloo nit ki. Kon Yàlla moo ko mën a seede, te Yàlla doy na sëkk seede. Bu fekkee rek seede nga bëgg, Yàlla doy na sëkk seede. Yàlla fekkee na, gis na, yëg na, xam na li xew. Kon doy loolu Yàlla subhanahu wa taala. Jël puus Yàlla teg fa keneen, kooku bokkaale la ci, bokkaale la ci kàddu. Bokk na ci it bokkaale bu fës bu nu ñuy def, mooy naan bu neexee Yàlla ak diw. Loola boo ci liñ ciy xaw a dégg mooy day mel ni bu neexee Yàlla kese kese du sotti, foog mu neex Yàlla, neex diw door a sotti. Yàlla lu ko neex day am, neex na diw day am, neexul diw day am. Loolu foog ñu nangu ko. Borom bi lu ko neex moom, loolu mooy li valable. Loola coobare keneen tegewu ci. Coobare Yàlla moom bis bu xasee ba am, nit ànd ca wala mu bañ caa ànd, loolu day sotti. Kon bu neexee Yàlla rek doy na. Moo tax yonent bi alayhi salaam daf ci joxe leçon. Ibnu Abbas nee na yonent dafa toog, benn waay ne ko su neexee Yàlla ak yow, yonent bi jóg taxaw ne ko da nga may jël di ma tollooleeg Yàlla. Neel bu neexee Yàlla rek, sama yoon newu ci man, neel rek bu neexee Yàlla. A jaaltanii lillahi niddan, ndax danga may booleeg Yàlla. Qul ma sha allahu waxda, neel rek bu neexee Yàlla, man sama yoon newu ci. Loola taxawaay bu nekk, nit ku nekk, kilifa gu nekk, jullit bu nekk, taxawaay boobu nga waroon am. Waroon nangu fenn ñu lay tollooleeg Yàlla, parce que Yàlla du ko ñuy tollooleeg nit. Loolu moo jaadu woon. Mbokk yi, bokk na ci bokkaale yooyu bokkaale jëf. Bokkaale jëf googu mooy lépp lu nit kiy takk wala mu koy wékkoo, moo xam lu muy def ci yaramam la, lu muy def ci këram la, lu muy def ci otoom la, lu muy def ci bërëb bu muy liggéeyee la, jàpp ne loola moo koy xëccal njëriñ wala moo koy dàqal lor te du Yàlla subhanahu wa taala. Loola jàppee na ko Yàlla, teg na ko palaasu Yàlla, loola ma ngi bokkaale ak moom. Loola moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne yenn mocc yi nga xam ne du mocc yu lislaam nangu ak yenn gàllaaj yi, mu ne loola bokkaale la, parce que nit ko da cay jël wékk ca xolam te Yàlla la waroon a wékk xolam, jàpp ne loola léegi moo koy may wala moo koy xaj, moo koy jëriñ wala moo koy lor, mooy baaxal ay mbiram, moo koy ñàkk a baaxal. Su ko defee loola mujj doon Yàlla fa moom. Mbokk yi, bokk na ci bokkaale ni muy manifesté woo ci ab société mooy njabar. Fépp fu mu tasaaroo, bokkaale tasaaroo fa, parce que ñoom ñaar dafa mel ni nit ak takkandeeram. Njabar ak bokkaale ni ñu mel mooy nit ak takkandeeram. Nit ki foo ko séen, bu naaj amee di nga gis takkandeeram. Bokkaale foo ko gis, njabar mu ngi ci suufam. Ñoom ñaar duñ tàqalikoo. Ñoom ñaar dafa mel ni nit ak takkandeer wala dara ak takkandeeram. Loolu moo tax bokk na ci nga xam ne mbirum kéeféer la, kenn sikki sàkkawu ci.
Boroom xam-xam bi sikki sàkk wuñ ci, mooy wàllu njabar. Mu tasaaroo lool ci suñu société, ay njabarkat, ay buxaabakat, ay gisaanekat. Léegi sax changé nañ tur yi, tuddee seen bopp ay maa mën, te kenn xamut luñ mën. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax ci Suleymaan daf ko tuddee kufr, dane wa maa kafara Suleymaan. Suleymaan mii ngeen di géeñ yéen yahudi ne Suleymaan da doon njabar. Suleymaan weddiwul, parce que njabar mbirum weddi la, parce que al yahud ñoom dañ ne Suleymaan njabarkat la, dañ ne Suleymaan saaxir la. Borom bi mu ne wa maa kafara Suleymaan, du Suleymaan moo weddi jëfu kéeféer googu, defu ko. Walakinna shayatina kafaru, jinne ne woon ak moom, seytaane ya, jëfu kéeféer googu ñoom ñoo ko defoon. Yuallimuna annaasa sihra, ñoom ñoo doon jàngale njabar ga, waaye Suleymaan jàngalewu ko. Yàlla saxal ci aaya bi ne kon jàngale njabar, xam-xamu njabar, jëfe njabar ak kéeféer la. Te mu ngi ne xus tasaaroo ci société bi, ay nit ñu koy def di woote woo diine, incarné wàllu diine, léeg-léeg sax am fierté di wane ne ci ay famille diine lañ bokk. Ki koy def sax léeg-léeg pour mu gondi nit ñi ak xëcc leen, diine lay, alxuraan lay ubbee, alxuraan lay jàng, baatu laa ilaha illallah lay zikar pour wan ne nit ñi man li ma nekk nii diine la, pour tromper nit ñi. Alors que diine l'islam anut ak njabar. Bu yeboo nga ubbee ko alxuraan, bu yeboo nga waat ci barke laa ilaha illallah, bu yeboo nga indi zikr yépp yi alxuraan indi, loola mënul nekk diine. Diine moom mooy li islam itibaar, li islam nangu ne mooy diine. L'islam wax ne mënta nekk diine, mënoo fexe fexe rafetal ko, cuub ko, defar koo defar ba gëmloo nit ñi ne diine la. Loolu mënul nekk. Njabar ak l'islam jotewuñ, ak kéeféer la. L'islam xamu ko, ab jullit du ko def. Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm àllaaxira, gëm bés penc, da ciy set wecc. Du ko wax, du ko jàngale, du ko woote, du ko manifester, du ci propagande. Kon mënoo nekk ci loolu di ci xëy di ci gont di gëmloo nit ñi ne yow jullit àqan nga. Te njabar ak li mu àndal yépp, ak pouvoir yi mu laaj yépp, ak pour nga def ko, ak nga pour nga fës ci, pour nga am ci, pour nga nekk ci ku siiw, am ci tur, foog am foo jaar, foog am weddi Yàlla yoo def. Nga bëgg a gëmloo nit ñi ne yow jullit àqan nga, sa bopp ngay nax ak ñi nga xam ni xëy na xamuñu lu bëri ci wàllu njàngalem diine, waaye loolu mënul nekk diine. Mbokk yi, njabarkat li mu fàggu ci njabar gi ba am ko ci, ñu jox ko ko, alal ju xaraam la, lekk ci daganul. Bu fekkee da nga koo jege, fexeel ba bu ci lekk. Bu mu la joxee, bu la joxee bu lekk. Bu fekkee dépense boobu ci lay ci nga war a lekk, boo yeboo nga xooli feneen foo lekk, parce que lekk ci daganul ci ab julit. Waaye attey njabar mooy dañ ko war a rey, parce que day yàq société, day tas société, day tas diggante jëkkër ak jabar, tas diggante baay ak doom, tas diggante ay xarit, yàq diggante ay wujju, yàq diggante ay dëkkandoo. Ñoom ñoo tas société bi, jabarkat yi. Bañante gi, noonante gi yépp ñoom ñoo koy def. Loolu moo tax poson lañ ci ab société. Loolu moo tax dañ leen a war a éliminer ngir société bi mën a, nit ñi mën a dund ci jàmm. Rayante gi, iñaanante gi, dofloo nit ñi, tàggaleeg seen i sago, naawtal leen, xiirtal leen ci jëf yi bon, loola mën a jóge ci ab société. Comme ñooñu loolu rek mooy seen liggéey, dañ leen war a éliminer, jële leen ci société bi ndax nit ñi mën a nekk jàmm, parce que dañuy xañ nit ñi jàmm, dañuy indi ak coxorante ak fayonte ak jëf yoo xam ne jëf yu bon la. Naka noonee jullit bi warta dem di jublu ci ab njabarkat pour mu dindil ko njabar guñ def ci moom wala njabar guñ def ci mbokk jullitam. Déedéet, njabar njabar du ko dindi. Bu xasee ba tàbbi ci njabar, njabar nañ ko, nañ jëfandikoo ak moom ay mocc yoo xam ne rot ci alquran la. Nañ jëfandikoo ak moom ñaari aaya mujj suratul Baqara, ayatul kursi, ixlaas, falaqi ak naas, jàng ko ci moom, ak ñaan yi rot jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak yi sax yépp ne dañ koy fajee njabar, dañ koy fajee njabar. Loola mu daal di koy jëfandikoo, daal di ko koy faje. Su ko defee loola mën na kaa dindi, waaye bañ a delluwaat ci ay njabarkat yi, gisaanekat, ñi koy indilaat yeneen yoo xam ne njabar la koy dugalaat, ak wedd Yàlla ci la koy tàbbal, ak jëfandikoo yoo xam ne dagganul ci lislaam, donte sax mën na caa jële ak wér nag. Yàlla mën naa istidraaj ba mu jële ci ak wér, waaye taxul mu dagan. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane képp koo xam ni dem na ci gisaanekat wala ab seetkat, mu wax ko dara, mu gëm loola, nee na kooko weddi na li Yàlla wàccee ci Muhammad. Loola mooy koo xam ni dafa dem ca waaja, mu wax ko, mu gëm. Kantaana kii dem ci waaji rek pour toog ak moom, wéttali ko ak xam dara ci ay mbir, donte mën naa bañ a gëm sax waa ji, waaye wettalikaayam la ko def ak di ko laaj rek pour xam. Yonent bi alayhi salaam nee na kooko saa bu demee ci waa ji 40 guddi, su jullee duñ nangu julli gi 40 guddi. Léegoo-léeg nga gis koo xam day xëy suba teel dem, tisbaar mu dem, tàkkusaan mu dem, ginnaaw timis mu dem, balaa muy tëdd demaat. Léegi day tegale ay 40 julli, 40 40, mën naa tegale 40 julli yoo xam ne day dem ba mot 5 ans, parce que journée bi li mu ciy dem day bëri, semaine bi li mu ciy dem day bëri, weer wi day bëri. Mu toog loo xam ne julli yi ñu ko dajaleel mot na 5 ans yoo xam ne bu fi jullee dañ koy delloo, parce que dafa tegale ay 40 40 yoo xam ne mot na 5 ans. Lu mu fi julli Yàlla delloo ko ko.
Loolu musiba la. Te am na ñoo xam ni dañoo jàpp ne mbir mi ci diine la bokk, maanaam mënul ñàkk. Soo waxee ñu ne la ku bëreewul gaa yi bëre daanu sa kaw. Waaw, ku bëreewul gaa yi bëre daanu sa kaw mooy da ngaa jege fu ñuy bëree. Mais boo soree fu ñuy bëree, lu gaa yi bëre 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 mënuñu daanu sa kaw, pënd bi sax doo ko seen. Kon loola bokk na ci. Waaye nag du ko wàcc mukk, du ko wàcc mukk, julli gi du ko wàcc. Dem na ci njabarkat, gisaanekat, 40 guddi duñ ko nangul julleem. Loola du tax mu ne man du ma julli. Aha kay, day joxe farata bi ngir joxe farata gi wàcc ko, joxe farata gi ba pare julli, ñu rejeté julli gi. Maanaam joxe na ko ci coono ba pare ñu rejeté julli gi. Kooku sharia da koy yar, balaa muy dema ci njabar dina ko xoolaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, njabarkat am na ay mandarga yu ñu koy xamee, rawatina ci njabarkat société bi nga xam ne ci la ñuy dund. Bépp fajkat boo dem mu lay faj, traditionnel la ko tuddee wala nu mu ko mënti tuddee, laaj la sa tur, sa turu papa ak sa turu yaay, kooko bàyyi ko fa. Léeg-léeg sax sa turu soxnaa ki doom, bàyyi ko fa. Nit ki ngay faj moom mën ngaa jéem a xam turam, mais turu baayam ak yaayam lu muy wut ci faj gi, turu jabaram lu muy wut ci faj gi, turu doomam lu muy wut ci faj gi, kooku signe la ci wàllu njabar. Beneen bi mooy képp koo dem mu lay faj, laaj la lu bàyyeekoo ci sa yaram, lu takk ci sa yaram, jaaro boo mës a takk, lam boo mës a takk, wala musuwaar boo mës a yore, wala mbax na moo mës a sol, wala kaala, wala yu demee noonu, wala sa pattu dàll, wala yu demee noonu, wala say verre sax, kooko da nga ko moytu, da nga ko moytu, njabarkat la. Te léeg-léeg yooyu di takk ci yow, su ko xasee ba jël am lu mu ci def, saa bu la soxlawee nga ñëw, saa bu la soxlawee nga ñëw, te lu mu bëgg am ko ci yow. Bokk na ci mooy koo xam ne léeg-léeg daf lay digal ngay jënd benn gàtt, benn rabu àll boo xam ne day am benn melokaan boo xam ne melokaan bu précis la, di la ko rendiloo. Su boobaa na nga ko moytu, parce que faju ci lislaam àndut ak loola, loola siiñu njabar la. Kooko ay jinneem yi muy jëflante soxla nañ deret, soxla nañ deret guñ war a naan ak deret goo xam ne soxla nañ ko pour jëfandikoo ko seen wàllu dund, rayloo ko mu rayl ko. Waaye ca bërëb tel bërëb ba it ñoom ñoo koy choisir, mu wax la bërëb ba, heure ba nga koy rendi sax dala koy wax. Su ko defee ñoom dañ fay dajeek yow, booy rendi ñoom ñu jël ci liñ soxla dem, parce que dañ lay gis te yow doo leen gis. Bokk na ci mooy képp ku lay bindal ay xaatim. Xaatim moom ci lislaam amu ci place. Xaatim li ñuy tuddee xaatim ci lislaam amu ci place. Su ko defee bind ay xaatimam, xaatim yooya léeg-léeg sax ñu tuddee ko alquran, ne la alquran la. Soo ko ubbee fekk ci figure mathématique yi nga xam yépp, ay rectangle, ay carré, ay triangle, cylindre, cube, lépp nga ciy fekk. Alquran amul ay figure mathématique, amul ay figure mathématique, loolu amul ci alquran. Loola bu ci amee rek moytu ko, loola njabar la. Bokk na ci mooy ay mocc yooyu dégg waa ji di ko wax, te li ngay dégg muy wax du làkk woo xam, du làkk woo xam, ay jat lay wax ak ay yoo xam ne xamoo lan la. Su boobaa kooka lu gën a bëri njabar la. Bokk na ci mooy ku lay jox ay mbir ne la boo demee na nga ko suul ci buntu kër gi, suul ko ci buntu bureau bi, na nga ko suul sa biir saal, na nga ko suul nangam, takk ko ci buntu néeg bi, yooyu suñu njabar la. Ku lay def loo loola, luñ la mënti wax ci wàllu fajam moytu ko, njabarkat la. Ku lay jox ay mbir naan la na nga ko suuroo, yi ñuy suuroo yu ci ëpp njabarkat yi ñoo koy jëfandikoo, yooyu yu ñu war a moytu la. Bokk na ci it koo xam ne da ngay agsi rek mu wax la sa soxla, wax la soxla bi la tax a ñëw. Yow xam naa ne visa bi moo la yëkkati, xam naa ne poste bi moo la yëkkati, sotti na ba pare nangam ak nangam, soxla bi la tax a jóg mu wax la ko. Kooko jinne yi ñëw nañu xibaar ko li la yëkkati. Kooko njabarkat la, ay jinne lay jëfandikoo, na nga ko moytu. Bokk na ci it képp koo xam ne da ngay agsi nuyu ko rek mu wax la sa tur, wax la dëkk ba nga jóge. Nga ñëw mu ne la Jóob wala Njaay, ana waa Géejawaay, ana waa Pikin, ana waa Kër Masaar, xam ne fa nga jóge. Loola jommal la ba nga jàpp ne waa ji du nit, borom baatin la ak borom yi mbóot. Kooku ay jinne lay jëfandikoo, soo ko moytu dina la dugal foo xam ne soo fa duggee dootoo fa génn. Bokk na ci képp koo xam ne da lay tere, jox la ay mbir yooyu fajoo, ne la am na bés ci semaine bi bu ko sangu, bul sangu àllarba wala alxamis ci ngoon, bu ci laal ndox, bu ci laal ndox, maanaam jàpp sax bu ko def, wala ñu ne la dimanche bu njëkk ci tel weer bu ci sangu. Loola ku lay jox garab di ko fajoo na nga ko moytu. Loola mbirum njabar la, faju ci lislaam jotewut ak dara ci ñàkk sangu. Loola siiñ dëgg ci wàllu njabar la. Bokk na ci ku lay digal léeg-léeg naan la am na ay waxtu wala ay bés wala ay heure yoo xam ne na nga beru sa njaboot, beru sa waa kër, na nga tëju, wala na nga dem tel place nekk fa, am looy wax wala am yooy def, yooyu siiñu njabar la. Ku lay digal loolu moytu ko. Kooku boo ko gisee na nga daw ni ngay, na nga daw comme boo gisoon gaynde ni nga koy dawee, parce que da lay lor. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axira xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan.
Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.